Salaamaaleykum mbokki internet Baol TV ak Kewel Info, Pël bu rafet mu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal, di leen baalu àq te di leen baalu àq. Tey nag ñu ngi fii place Fallou Ndiaye, le grand promoteur. Démb maa ngi jugee fi nga xamante ne mooy Tëngéej, kër yaayu Papa Yade, di ñaanalaat Papa Yade rek, yàlla na ko Yàlla yërëm, Yàlla xaree ko ci àjjana firdawsi ak mboolem ko fa tëdd. Di ñaanal réew mi yëpp jàmm, ku ci nekk yàlla na Yàlla defal jàmm, ndax nee naa leen lu dul jàmm jàmm ko gën. Tey nag ma seet si Fallou Ndiaye, ñu fas yéene waxtaan ci li nga xamante ne mooy xaalis bi fi jot a jaar ci diggante moom ak ndéem si Yàlla si, diggante moom ak Matar Ndiaye, diggante moom ak Maam Ñaaw, ba yaayu Papa Yade sax génn na wax si. Mais nag nee nañ tungu ne du teew ñuy nataal, ñu waxtaan si ak Ndiaye production. Fallou Ndiaye, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Paul, maa ngi lay ziar, di la fay, di la nuyu, di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax, di la wax ne gis nañ liggéey bi am na solo, leeral yi tamit wax dëgg Yàlla am na solo, comme ni nga koy defee tamit pour ñu ñëw leeral, yaakaar naa da ci am solo bu baax a baax.
Ndiaye, ñu gis ne avant dara la woon. Yaakaar naa ne bëggoon nga tëgg Papa Yade wala boog tëggoon nga Papa Yade. Te Yàlla def li gën. Ndax nag dee kenn du ko yéene kenn. Mais nag comme li nga wax, leeral tamit da ciy baax. Ndax nit nee nañ même boo dee sax kenn du la fàtte. Ndax say nit duñ la fàtte, dinañ wax ci yow, dinañ fàttaliku say mbir. Dinañ fàttaliku ki nga xamante ne moom nga doonoon ak say mbir. Coow munta ñàkk. Ñuy ànd ñooy jote bëñ ak làmmiñ a dëkk te dañuy laale. Tey si sa diggante kii laa njëkkee, Matar Ndiaye. Moom mi nga xamante ne mooy manageru Papa Yade. Ñu jógee fa, Maam Ñaaw nekk seen diggante. Mun nañ xam problème bi lan la sa diggante Maam Ñaaw, sa diggante ak Matar Ndiaye?
Waa Pël, damay am mbégte pour wax ci. Jàpp naa ne wax ji moom tey lay yem sax, comme yow gars yi dañ laa raw nga ñëw te nga bokkoon ci ñu war a fekkee ndaje mi, yaak ñi ma gis ñuy installé nii.
Mak TV.
Mak TV ak Kewel Info. Yaakaar naa comme ni ngeen ko wax, comme ni nga ko waxee rek, dafay jot pour ñu leeral bu baax a baax. Su ma sañoon nag benn yoon lay doon muy benn wax, mais comme Yàlla dogal na tardement am na, dañ koy nungu, xam ne ndogal la te it mënta ñàkk. Te comme ñoo ngeen ba fi, yaakaar naa il faut ñu wax. Li ma wax léegi rek laay waxaat. Ci commencement bi Papa Yade daf ñu ameel combat.
Fall Ndiaye, doo def kirim sa place bi tamit.
Ci commencement bi Papa Yade daf ñu ameel combat.
Fall Ndiaye, doo def sa place bi kirim.
Waaw, non, loolu nañ ci wax Pël. Daf ma ameel combat. Bi ma ameelee combat, ñu ngi taxawalee combat bi Medina, sama benn kër xarit bu ñuy wax Moustapha Mbengue. Ñu yëkkati 300 000 jox Papa Yade, yëkkati 300 000 jox Anti, ci teewaayu Matar Ndiaye menacé Papa Yade, ci teewaayu Sourou Fall menacé ru Anti, ci teewaayu Anti ak Papa Yade tamit.
Image yaa ngi doon daw.
Image yaa ngi fi. Yaakaar naa yëpp ngi doon daw. Bi ñu leen joxee avance 300 000 la. Ñu dem ba jëmmi jamono, maam ñaa woowaat ma. Ne ma kat Papa Yade nee dut mën a bëre combat bi, ndax ay supporter am ne duñ bëre combat bi. Bi Papa Yade wax, bi ma maam ñaa wax loolu, ma ne ko ah maam ñaa, mu ne ma ne ko man de Papa Yade dina bëre, ndax combat laa seq ak moom, sequ ak moom leneen, dina bëre combat bi de. Mu ne ma ah, ma ne ko waaw. Ñu doxaat ay tuuti, maam ñaa woowaat ma, neyaat ma fàllu booy wax ne dañ ma di xaalis bi. Ma ne ko ah man de bu leen lee xaalis bi du ma ko jël, ndax Papa Yade combat la ma mel. Mu ne ma ah, ma ne ko waaw. Ñu jékki-jékki mu woo ma, xamal ne ma ne booy indi nañ xaalis bi waaye matut. Lu leer la ma wax de, moom maam ñaaw. Ma ne ko ah, mu ne ko maam ñaaw, mu ne ko même su xaalis matoon, man Fallou Ndiaye du ma ko jël, ndax Papa Yade combat la ma mel. Comme demee noonu nag, mu naa ne ko nañ bàyyi combat bi ci loxo yoon, yoon géré ko.
Ah, jotoon ngeen cee bëgg a dem yoon.
Waaw, loolu laa ko wax. Mu ne ma ah, mu ne ko demoon nañ ci yoon sax, jotuñu ci bëgg a dem yoon, ndax wax day leer, ndax tey boo ci bu ci fen. Ma ne mu ne ma, mu ne ko waaw, ndax maam ñaaw jotoon na këyit bu woon ne yoon moo ko jox. Mu ne ma, mu ne ko waaw. Ma ne ko ah combat bi kat, mu ne ma ne ko ndax anti dañ ko jox xaalis, jox Papa Yade xaalis, te dañuy protéger suñu xaalis bi ñu jox anti, kon Papa Yade dañuy bëree ndax anti lay bëree. Ñu discuter ci noonu, maam ñaaw woo ma ne ma jox nañ ko xaalis bi waaye matut. Bi ma waxee loolu.
Mu ne waa kër Papa Yade jox nañ ko xaalis waaye matut.
Waaye matut. Ma ne ko ah, mu ne waaw, ma ne ko amul problème. Bi ma waxee loolu ci laa gëj a jox ci xaalis bi, man topp sama procédure. Yaakaar naa lu ne xew na fi, muy anti muy Papa Yade, ku ne wax na fi. Waaye bu ma ci waxee benn yoon dégg seeni wax, ma commencé nag moytu wax ji, ndax ku ne déglu naa na nga waxee, te su ma leen toppee mën naa ëpp loxo. Ma bàyyi wax ji, man topp sama procédure li yoon wax. Bi ma koy topp ba Yàlla def li mu def, ma woo samay xarit ñu am damay ànd ak ñoom ci Ndiaye production, Muy Amdi Moustapha ak Fallou El Capo ak Mor. Amdi Moustapha ci la woo Pathé Pési bu école de Mor Faram. Ne ko dañoo bëgg ñu jaale ji. Bi ñu départ dem Tëngéej, non, avant boobu sax am na lu jiitu loolu. Li jiitu loolu mooy man yëg naa ne xaalis bi am na lu ci Maam Ñaaw jox Matar Ndiaye. Bi ma yëgee loolu, ma woo Maam Ñaaw, ne ko: "Maam Ñaaw," mu ne: "Ah, xaalis bi dégg naa da nga am loo ci jox Matar Ndiaye." Mu ne ma dama koo lebal. Ma ne ko: "Ah Maam Ñaaw, xaalis bi comme dafa nekk ci contentieux, waroon lebal Maam Ñaaw xaalis, waroon lebal Matar Ndiaye ci xaalis bi, ndax lebal ko ci xaalis bi kat mën naa ni leneen."
Xaalisu avance bi ñu delloo woon moom la ko lebal.
Ci la ko lebal. Ma ne ko: "Ah," mu ne waaw. Ma ne ko: "Ah, waroo ko na lebal de." Mu ne maa, ma ne ko waaw. Ci laa woo Matar Ndiaye ci saase, ne ko: "Matar, damaa dégg ñu ne Maam Ñaaw la jox ci xaalis Papa Yade bi pour lebal." Matar ne ma dama koo lebal. Ma ne ko waruloo cee lebal, ndax xaalis bi Matar am na nu mu mën demee, yow waroo koo laal. Même su fekkee da ngaa ñàkk ba yalwaan, waroo laal xaalis bi, ndax xaalis bi dafa ne ci contentieux. Wax ji close, mu jeex. Kon xam nga ne xam naa ne Matar Ndiaye am na lu mu ci yor. Xam naa ne Papa Yade am na, astafurlah, doomu da kii Maam Ñaaw am na lu mu ci yor. Maam Ñaaw tamit nee ma lee ñee li ñu ko jox matut. Kon jàpp naa ne ñee am na lu ñu ci yor. Bi may dem Tëngéej jàpp naa loolu. Ndax loolu yëpp xew na avant ñuy dem Tëngéej. Bi ñuy dem Tëngéej ba ci yoon bi, président bi ñu àndal ne gars yi: "Ah, affaire bi xaay pa xaay bi Papa Yade amee woon Fallou Ndiaye pour combat bi, bëgg naa ñu waxtaan ci." Bu ñu nee waxtaan ci ak maire bi pour ñu xool ñu ko jéggale. Ma ne ko Pathé président, mu ne ko wax jooj du waxu fan jëm, ndax maire bi ñuy seet dafa nekk ci naqar. Li may wax nag, ñoom ñëpp ñu ngi may dégg, ndax Pathé may dégg, maire may dégg ci su ma àggee ci li ma wax ci kanam maire bi. Ma ne ko Pathé, mu ne ko du moment bu ñuy wax foofu, ñu discuter ci noonu, discuter ci, gars yi ne dañoo war a wax, ñii ne waru cee wax, ñu discuter ci. Après ci lañ jëm ci doomu dàngu. Bi ñemee ci doomu dàngu, gars yi wàcc, man taxaw, doomu dàngu ñëw, ñu waxtaan, doomu dàngu expliqué ñu, ñu jillante. Biñ nee ba ak kër Papa Yade, ñu waxtaan ci sama oto. Avant ñuy wàcc sax, nee nañ lañ lay jaalee. Man laaj naa, posé naa gars yi question boobu. Ci la PS yëkkati 5000 francs jox ma. Noonu dafa yëkkati 5000 francs téye moo parcelle jox ko 5000, ma yëkkati 15 000, muy 25 000. Ñu def ko ci benn enveloppe jox ko Amdi Moustapha. Amdi Moustapha jaale ko yaay Papa Yade. Biñ demee ñuy waxtaan, ci la Pathé PS leeral yow ne kat combat bi nga xam ne Fallou Ndiaye da ko amoon ak Papa Yade, bëgg nañ ñu waxtaan ci, ñu xool bu fekkee am lu ci ne ñu jéggale ko. Bi mu waxee loolu, mais bi ci la jóg na ko Pathé wax ji de woon moment bi, ndax loolu laa leen waxoon ci oto bi, ndax fitna lay indi te lu yee fitna jërul wax. Dañ fay ñëwoon pour jaale si jàmm, ñëwuñu pour fayeeku xaalis, ñëwuñu pour nemmeeku si kenn, dañ fay ñëwoon pour jaale si. Mais bi tëj buntu këram, ne nag bala ñuy génn kër gi day leer. Moo woo Matar Ndiaye téléphone, ne ko lu koy leeral maire bi. Maire bi ne ma li koy leeral mooy ma dégg Matar, dégg Maam Ñaaw ñu wax ma lu leer. Ma woo Matar Ndiaye téléphone, jot ko, ne ko: "Matar, dama bëgg ñu leeral xaalis bi nga xam ne moom lañ seex ak Papa Yade, na la demee." Matar ne ma am na lu ma ci Maam Ñaaw jox. Ma ne ko ñaata la? Mu ne ma jàpp ma ko. Lii la ma wax. Yaay ma ngi toog, yaay Papa Yade a ngi toog. Ma ne ko li ci Maam Ñaaw yor? Mu ne laaj leen ko Maam Ñaaw.
Moom mu ne liñ ko jox jàpp ko.
Waaw, ma ne ko lu ci Maam Ñaaw yor? Mu ne ma laaj leen ko Maam Ñaaw. Nii la ma ko Matar waxee. Bi ma ko waxee noonu mu leer, ma ne ko mais dégg nga? Mu ne ma waaw. Mais bi ma Matar li mu wax nii du waxi ku jub, du waxi ku bëggul leer, ndax mën naa wax li mu ci yor, wax li ci Maam Ñaaw yor. Ma ne ko maire, xaa ma woo Maam Ñaaw. Ma woo Maam Ñaaw, dem boîte vocale. Ma ne comme jot naa boîte vocale, jëwr yow ngay déplacé wu, baal man ma déplacé wu dem fi nga xamante ni mooy kër Maam Ñaaw, waxtaan ak moom. Bi ñu àndee ak ñi ma àndaloon, ñu dem ba kër Maam Ñaaw, fekkuñu ko fa. Doomu daan génn seet ko, andil ñu Maam Ñaaw. Bi ñëwee ñu toog sama oto, ma posé question ne ko: "Maam Ñaaw, dama bëgg kat ñu leeral, ndax kat biñu nee kër Papa Yade, ñi ma àndal di am na ku ci wax loo xamante ni indi na fa fitna. Ku mën na fa fitna nag, su ma sañoon ñu leeral ko benn yoon mu dem." Mata Maam Ñaaw ne ma nu mu demee? Ma leeral Maam Ñaaw ni mu demee. Maam Ñaaw ne ma ah, mu ne ma ne ko: "Maam Ñaaw, dama bëgg na nga wax ma xaalis bi nu mu demee ba mu leer, ndax Matar kat lii la ma wax." Maam Ñaaw ne ma Matar wul wax. Matar maa ngi ko jox, maa ngi ko lebal ci xaalis bi 240 000, man ma yor ci 30 000, ñun menacé yi ñu yor ci 30 000, muy 60 000. Ak léeg bu ñu ko boolee ak 15 000 francs yi nga xam dañu ko génne woon transport bi ñuy dem. Ma ne ko mais man bi ma wooyee danga ne ma xaalis bi kat booy Tëngéej andil nañ ma ko, waaye am na lu ci des.
Kon xaalis bi si Matar Ndiaye la tege.
Waaw, non, baal ma pare rek pël. Ma ne ko, ma ne Maam Ñaaw: "Ah, boo ma waxoon ne ma xaalis bi day 270 000, ndax dama ko laaj loo jox yaay, loo joxoon yaay Papa Yade, mu ne ma 270 000 laa ko joxoon. Ma ne ko 270 000 nga joxoon. Ma ne ko ñaata la yaay Papa Yade delluwaat? Mu ne ma 270 000 la ma delluwaat. Ma ne ko kon bi ma wooyee waruma wax ne am na lu des ci ñoom. Mu ne ma non, boo gisee may am lu des ci ñoom, 15 000 francs yi ñu joxoon transport, comme dañuy delloo rek, dañoo war a delluwaat lépp, waruñu laa ameel dara. Lii la ma Maam Ñaaw wax. Ma ne ko mais mu leer, bu leeroon rek yaakaar naa kenn du ne Papa Yade dañ koy jéggal wala dañ koy baal. Yaakaar naa doo am, ndax ñun xamuñu lu mu ñu yoreel. Xamuma Matar ñaata la ci yor, xamuma Maam Ñaaw ñaata la ci yor, xamuma Matar ñaata la ci yor. Ku ne somme bi nga ci yor exact xawma ko.
Bi ma waxee loolu, ma ne ko ah, kon nag leer na, léegi nañu woo yaay Papa Yade. Ñu woo yaay Papa Yade, maam ñaaw ne ko 270 000 laa la joxoon, 270 000, Jibi joxaat na ma 270 000 liquide. Ma ne ko maire, kon leer na. Mu ne ma ne ko kon Papa Yade yóolu ma benn dërëm. Mu ne ma yóolu la benn dërëm. Mu ne ma alhamdulilah. Ma ne ko alhamdulilah, ñu dem ci jàmm. Ma départ. Ci laa xëy, mais bi def sortie ne Fallou Ndiaye ne Matar Ndiaye moo lekk xaalis bi. Te man wax dëgg Yàlla waxuma lool nag, ndax ne moom Matar Ndiaye moo lekk xaalis bi, waaye li ma wóor mooy xaalis bi mu ngi ci entre Matar Ndiaye ak maam ñaaw. Ndax ma maam ñaaw, Matar Ndiaye, amul kenn ku ci dànk xaalis bi ni mu toll ñëw di ko indil Fallou Ndiaye. Maam ñaaw bi mu ko jëlee nee na ma dama ko indil, ma ne ko du ma ko jël, ndax combat la ma Papa Yade amee. Kon tollaguñ ci lekk, tollaguñ ci kii lekk, yaakaar naa ak seeguñ foofu. Te buñ fa agsi woon, aw ma ñàkk kersaak ni diwa lekk xaalis bi. Aw ma yooyu doxalin, xaw ma nu ñu koy waxee noonu.
Dëgg la.
Kon yaakaar naa loolu am na. Ba yëfi déranger Matar Ndiaye ba mu ñëw fii sama place ne fi lay waxee. Bi mu ñëwee wax it, mënu ma ko tee waxee sama place, dama ko bàyyi mu wax ba pare.
Mais yow, bi mu ñëwee, xamoon nga ne dafa war a wax?
Non, man nee naa Matar bul wax. Woo naa sax ay nit neen wooyee Matar bu mu wax, pour rek lépp nekk ci jàmm, ñu gérer ko. Ndax tey yëf yi dem na ba àgg foo xam ne ni man na bañ a àgg. Dem na boo xam ne ni ay nit di ci warante, def ko contentieux, def ko histoire boo xam ne ni àggu fa. Ndax lii du problème bu raw, du problème bu garaaw. Ndax li ma wóor mooy bu yaay Papa Yade génnutoon, problème bi du àgg fii. Matar Ndiaye bu defuloon sortie bi mu def ma tere ko, du yëf yi du àgg fii. Ndax suñ meloon ni man, mel ni maam ñaaw, wax ji ne rek la ne cooc, te benn nit moo ciy wax, te bu ci waxee dañ xam ne wax na, te dañ xam ne Papa Yade yooyul Fallou Ndiaye benn dërëm.
Mais dogguma la, yaay Papa Yade moom nee na def ne dañ ne ko nit bu yoree bor mu tëdd fekk fayu ko du tàlli. Te xaalis bi maanaam ñi ko war a leeral nanguñ koo leeral. Xëñ na loolu moo waral sortie bi mu def ko. Erreur de communication nag am na ci, mais benn côté dañ koy comprendre que ne xëñ na moment bi mu nekk la. Ak tamit jaaxle na, xam nga. Di nga wax ba wax loo xamante ne après nit ñi dañ lay comprendre daal ci moment bii nii.
Maire bi, dama ko comprendre bu baax, di ko masaw bu baax, di ko jéggaluwaat bu baax a baax, ndax yaakaar naa que ma àndaloon su fa waxul woon lii yëpp du ci am. Moo tax ma ko jéggaluwaat, di ko masawuwaat bu baax, di ko jaalewaat luñ bokk bu baax, ndax sama yaay la te sama yaay lay masa doon. Cëróob laa ko jox te moom laa koy xoole ba kër may sàngoo suuf.
Dëgg la.
Mais nag li mu wax, wax dëgg Yàlla, gisuma lenn lu ci ñaaw.
Dëgg la.
Benn erreur daal la ci def, mooy Fallou Ndiaye nee na Matar lekk xaalis bi, ndax Matar loolu la dagg envoyé ma ko pour wane ne man dama ko loolu laa wax ca meer ma ne ko Matar, man lii waxuma ko ca meer ba, tax ma toog mën naa ne waxuma ko ca meer ba. Waaye nag li ma wóor mooy pël, comme ni ma ko waxee fay laa ko waxee, Papa Yade yooyu ma benn dërëm Mali, yooyu ma fiftinu Mali, man Fallou Ndiaye. Te bu may jógee Tëngéej kera, xam naa ne Papa Yade yooyu ma fiftinu Mali, te it leer na yaayam bi ma fay jógee. Ndax woo naa yaayam, maam ñaa toog, yaayam bi ñu woo yaayam def ko appaleur bu mu leer naññ ne Papa Yade yooyu Fallou Ndiaye benn dërëm.
D'accord.
Kon yaakaar naa luy leer rek lu ne amul ci woon.
D'accord, léegi ñu ñëw ci kaawu Matar Ndiaye. Moom nga joxante woon sa xaalis. Kon tey xaalis bi bu tagee ci loxoom, dañuy ne moo lekk xaalis bi, wala boo xaalis bi yow jotagoo si, ndax loo jotagul moom mënagoo see jot. Amul wax li wala xam nga man Yàlla dafa def man.
Xam nga pël, Matar Ndiaye may dégg, maam ñaa may dégg. Matar Ndiaye keroog mi def sortie, comme dañ ko def loo sortie ay mbokkam, woo naa ndaay 240 000 yi mu ci yor, woo maam ñaa ne ko 240 000 yaa ngi nii, comme yaa ma ko lebalan. Loolu mooy wax ju leer. Maam ñaa génne li mu ci yor ne lii laa ci yor, mu leer. Yaakaar naa loolu moo gën damay def sortie rek, damay dugg fii, damay génn fii. Wax dëgg Yàlla, bu dee dëgg rek la Yàlla bëgg.
Amaana.
Mais benn ni mu waxee noonu la mën a waxee, dañ koy comprendre ñun ñëpp.
Dëgg la.
Li ma ci wax it dama koy leeral, li ma ci waxut du ma kenn mënta tax ba ma wax ko.
Dëgg la.
Gisuma ku ma koy rusee nag, nit du ma wax loolu ma waxut.
Mais dëgg du neex, yow promoteur nga, wax dëgg neex Yàlla, yaa moom sa xaalis, yaa xool fu la neex nga dugal ko, yaay xool mbër boo sentir nga jox ko. Am nga droit nag laaj sa xaalis, loolu am nga ci droit, wax dëgg neex Yàlla. Mais ñoom it ménager yi foog ñu koy teg ci yoon, parce que tey bu loolu noonu lépp bu leeroon, ay wax yi yëpp du fi am.
Non Pël, xam nga lu tax?
Te lu dul jàmm.
Xam nga pël, lu tax loolu ëgg guñ ci woon? C'est-à-dire gis nga su mee bi waxul woon, kon tey jii fekk na affaire bi rek na bu yàgg. Xam nga lu tax may waxuñu ci woon? Man waxuma ci woon pour jot sama xaalis, ndax mosuma woo nit ne ko xaalis bi ne ci Papa Yade laa soxla. Du yaayam, du Papa Yade muy dund, du maam ñaa, du Matar Ndiaye, mosuma woo nit ne ko sama xaalis laa soxla.
Mais yow maire bi lan moo ko wax loo?
Damaa jàppoon ne combat la ma mel. Déggoo na wax parti bi ma àndal président moo fa wax ne li nga xam ne moom la Papa Yade yore Fallou Ndiaye, Fallou Ndiaye baal na ko.
D'accord, maire bi est-ce que jàppoon ne li ngeen oo Matar Ndiaye def ko main libre, mu ne am na lu mu ci yor mais xamul lu mu toll, parce que nanguwut a leeral, est-ce que nekkul loolu moo tax maire bi
Non, looloo tax sax maire bi wax. Te maire bi li ko ci gën a metti mooy Matar Ndiaye ñëw ba sama place def fi interview, maire bi jàpp ne ma Matar ñëw complot. Te man nit mënta lekk, mënta yor sama xaalis laay wax, nit mënuñoo yor sama xaalis mooy complot ak ñoom.
Franchement parler nag pël.
Yow après bi nga seetaanee émission boobu Matar def, comme que nee nga da ngaa nekkoon côté bële, mu ne maa ngi nii toog place Fallou Ndiaye, mu ngi ne jàkkaarloo man. Léegi yow sa jëmu bopp yow.
Non, Matar xam nga ci jàngatam, man ni ma ko jàngate mooy comme sama place la ñëw te maire bi ne Fallou Ndiaye lekk xaalis bi, il faut mu ñëw wane ne place Fallou Ndiaye laa nekk pour wax. Du ma ko bañal nag, waaye nag du tee li muy wax ak li may wax du bokk, ndax man li ma ci xam laay wax. Kenn du ma influencé may wax lu ma mënta wax, kenn du ma influencé ma ci wax loo xam ne ni gëwuma ko te xawuma ko. Lu ma ci xam rek laay wax pël. Matar li muy wax moom la engagé, man engagé wu ma. Man nag li may wax man it la engagé, man Fallou, ndax li may wax xam naa ko, tax am na fu ma ko teg fu wóor.
Yow lan moo la gën a métti ci wax ji instant bi?
Non, li ma gën a metti ci wax ji du ci Matar, du ci maire bi, ndax damaa wóor ne maire bi man waxaan naa ko, maam ñaa toog ma xamal ko ne Papa Yade yoolu ma benn dërëm. Kon maire bi xam na ne Papa Yade dafa yoolu Fallou Ndiaye benn dërëm. Mais nag maire bi li mu bëgg mooy askan wi, population bi xam ne Papa Yade yoolu Fallou Ndiaye dërëm, te yaakaar defal nañ ko ko, loolu la bëggoon, defal nañ ko ko. Ñaareel bi mooy maire bi sorte bi mu def, man jàpp naa waru ko def. Li tax waru ko def mooy li ma wóor mooy wax ji mën naa ba ñàkk ci benn média ba kenn naan gauche droite, ñu réglé ko ne cooc. Suñ paree def benn sortie boo xam ne nii jar na, maire bi day yebal kenn, Matar Ndiaye ñëw toog, maam ñëw toog, ñu réglé problème bi yëpp ba mu leer nañ, ñu xam ne Papa Yade kat nii la demee. Ndax tey jii wax ji yóbbuwul Matar Ndiaye fenn, yóbbuwul maire fenn. Man mi di ci wax nii, li may wax gënalu ma, ndax yóbbu ma fenn. Te yaakaar naa ki dem li ñu war a dem mooy ñaanal ko ñun ñëpp, mais waruñu fee nekk ki naan gauche, ki naan droite, kii di wax fii, kii di wax fii. Mais nag dañ lay pousser ba nga xam ne nii il faut nga wax li nga ci xam, leeral ci, ndax gën ñi nga yow ñi nga xam ne ñoo ci amul benn dërëm ñooy wax, gën yow mi nga xam ne sa xaalis dafaa nekk te laajoo kenn. Ndax ay nit jógee nañ fi ne Fallou Ndiaye day am Tëngéej pour fayee ko ci xaalisam, ay nit di influencer fu ne, nit di fa jógee fu ne di wax, te ñuy wax xamuñ ci li ñuy wax dara, maîtriser wuñu ci dara.
Maanaam kon daal mooy maanaam nit balaa moo wax dafa war a wax lu ko leer.
Waaw, mais gars yi duñ def lu ko leer, duñ ko wax tamit. Arène bi liñ titré seen wo ne Fallou Ndiaye, Matar Ndiaye dañoo complot Papa Yade, loolu dafa ñaaw, dafa ruslu sax ci nit di ko gis. Yow nga ne journaliste nga di bind loolu wala ngay jëli loolu, dafa ruslu.
Maanaam ci wàllum titrage.
Ci wàllu titrage. Ñaareel bi mooy ci audio yooyu ñu doon def, képp koo xam ne ni mu ngi arène bi dafa liggéey, ci ñi doon wax wax ji ci la bokk, di yàq di Fallou Ndiaye, di leen wax lu leen neex, te ñoo ñëpp di ko wax. Fallou Ndiaye sequ ci ñoom dara. Ñeneen ci des teranga laa seq ak ñoom, fu ma leen fekk dimbale leen, barke alxuraan. Am na ci ñu ma ci dégg, billaay, fu ma leen fekk defal leen teranga, suturaal, dimbale leen, te dégg naa leen ci ñuy wax.
Ñu ciy wax.
Te teranga rek lañ seq ma ak ñoom, fu ma leen fekk yëg samay dimi wala sama ñaari junni jox wala sama junni jox leen, may leen. Kon nag seen xel moo toll foofu rek.
Naka nga gisee jamono ji kon nit ñi nan lañ war a def?
Nit ñi daal xam nga dañuy fekk loo xam ne du ay, ñu def ko ay, ndax mbiru Papa Yade bi, barke alxuraan, du ay te du problème pël, te amul benn benn lu ci waral fi mu ëgsi, fi mu ëgsi fa gisuma ko ci man. Ndax li ma wóor mooy man ni ma ko maîtriser, ñi ma ko seqal maîtriser ko noonu, jàpp naa ay maana ca bañ am, ay wax maana ca bañ am.
Dégg naa sax, dama dégg nag ne yéen a ngi doon déggante avant muy gaañu yooyu.
Barke alxuraanu koy Papa Yade ñu ngi doon déggante avant muy gaañu, WhatsApp, barke alxuraan, ak téléphone, barke Mohamed, ñu ngi doon wax.
Ba nga ne ko dinaa la utal adversaire.
Non, ñu ngi doon waxtaan ci yu bari nag pël, mais li ñu doon wax moom du ma ci wax, mais ñu ngi doon wax ndax dëddu na, ñun ñaar ñoo waxante la ñu waxante, mais yàlla xam ne ñu ngi doon waxtaan, di waxtaan ci jàmm ak salaam nag, di kaf di ree. Mais suñ boobu jëlee na ko fi, du ma wax leen lu dul suñ boobu jëlee na ko fi, di ko ñaanal fa mu tëdd. Mais mosuñoo seq ay nag lu dul contentieux ba mu suñu diggante, te loolu affaire làmb la, affaire business la. C'est-à-dire nit ñi dañuy fàtte liggéey professionnel ak relation, dañ koy jaawale bu baax a baax. Tey Ndiaye production moo tëgg Papa Yade, Ndiaye production moo am contentieux ak Papa Yade, mais du Fallou Ndiaye moo am contentieux ak Papa Yade. Mais Ndiaye production ku mu jox xaalisam dina topp ba mu leer.
Tey boo amee message booy lancé muy askan wi di wàllu axlu làmb, lan ngay wax?
Li may wax daal mooy nit làmb yi nañ xoolaat seen toogaay bu baax, ñi ci nekk, muy mbër yi, muy menacé yi, muy amateur yi, muy promoteur yi, ñëpp ku ci ne nga wax toogaat sa xoolaat bu baax. Te nit buy wax day wax lu mu xam, nit day wax lu mu xam, nit day gëstu ci lu mu xam. Waaye woo di Matar Ndiaye fii la toog, gars yi di ko woo, ku ne di ko wax lu ne ci ñoom, ne ay promoteur la, ñi ay menacé leen, te ñuy wax seen yoon newu ci, xamuñu ci dara. Pour lan nañ jël Matar Ndiaye jaxase ko Fallou Ndiaye, lu ñu influencé ko, lu ñu wax ko, te mën naa ñàkk. Nañuy fekk jàmm ñu cay sotti jàmm, waaye bu ñu fekk jàmm di sotti ay, te noonu lañ taxawee. Man nag lii dama cee deful tax may daw wala lu tax may nëbbatu wala lu tax ma ci wax lu ñu may xeebee. Li ma ci xam donc laa ci wax tam leeral ko mu jeex, du ma ci wax leneen.
Maanaam mooy.
Non, taxawaayu Fallou ci làmb moom xam na bu baax position am, xam na bu baax fi ko nit ñi teg, xam na bu baax fi mu teg nit ñi. Dinaa jël samay matuwaay pël ba ñëpp xam ne jël naa samay matuwaay bu neexee yàlla ci làmb nag, ci côté yëpp.
Say matuwaay.
Waaw.
Jëlagoo say matuwaay.
Non, dinaa ko gën a jël, c'est-à-dire boo déggee naa ko gën a jël mooy dinaa ci wàññi lu bari ci làmb, ndax làmb pël defalu ma dara, barki alxuraan, daf ma yàqal mais defalu ma dara, te sax su nga dégg ci ay wax tama pël Ñi nga dégg ñuy wax ak Fallou ñëpp ñooy lekk Fallou xaalis, Fallou pare ne la ne bëréewu ma, wala ñuy lekk ko pare Fallou neen delloo ma sama xaalis, ñu ne mën ñu ko delloo.
Waaw, mais Fallou, man laaj la benn affaire. Lan mooy waral loolu? Comme ça ngeen joxante ay xaalis, après mbër bi taxaw ne bëréew ma, maanaam signature bi moo dul leer, wala fi ngeen ko war a signé ngeen ko dul signé, ba tax muy am sañ-sañu ne moom dootul bëri, am fu leer foo xam ne da ko fay teg?
Non.
Ak ku munti doon.
Ku mën doon tegoo ko fenn fu leer. Da nga naan dama ko teg fu ma neex, mais tegoo ko fenn fu leer. Ndax boo ñëwee toog ak sa moomi gor wax li ngeen di wax, CNG ubbiwut, wala ngeen wax waxaay seen combat ba juboo dem. Gis nga pël fii làmb ji nii, li ko dalee ci combat royal bi ñu fi wax muy Modou Lo ak kan la?
Ama Baldé.
Ama Baldé. Ba ci combat bi gën a ndaw, amul benn boobu jot avance liquide, dañ leen ñamal.
Dog njëg.
Doog njëg. Promoteur bu doog njëg amul. Ku ko wax ci promoteur yi waxul am, maa ko wax. Promoteur yëpp dañuy doog njëg. Promoteur yëpp laa amul cent amul pôle nag. Gisuma promoteur bi fi joxe avance mat, c'est-à-dire joxe ci combat 100 millions ne damaa joxe 50 millions liquide, amut. Mosuma koo gis, mosuma koo gis man Fallou. Dañuy mosalante ba làmb ja ñëw, mbër yaa ngi may dégg, promoteur yaa ngi may dégg li may wax.
Dañ koy def maanaam trois parties.
Waaw, mais dañuy gis benn effet wu ndaw, ñu jël ko yaatal ko, andi ko ci scandale, teg ko foo xamante ni yëf yi àggu fa, di traité nit ki nu mu leen neexee, te li ñuy wax dara amu ci. Amul fii. Dégg naa sax ñoo xam ne ay reer ma jàpp, ñoo xamante ne nii nee na Fallou Ndiaye yorulu ma day dogal njëkk, te ñoom combat yi ñu bëri nii sax dañ leen dogal njëkk. Ñoom seen combat yi ñu war a bëri dañ leen dogal njëkk. Léegi ñoom nee Fallou Ndiaye dañuy xas ne Fallou Ndiaye day dogal njëkk, yorul mënut. Non, doo sax comprendre, mais Yàlla baax na pël léegi kanam rawuti bët.
Yaa nañu Yàlla taxaw ñun ñëpp daal.
Amiin.
Maa ngi lay jaajëfal, di la kontaane.
D'accord.
Lan ngay gën a dénkaat askan bi, surtout mbër yi nga xamante ne yéen a bokk di liggéey, te Olof Ndiaye day faral di wax naan ñi bokku teen ñooy laxasoo ay goj.
Ay goj.
Kon na rafet, àdduna amul solo.
Mbëri daal, li mu war a jàngat mooy promoteur bi yëkkati xaalisam jox la, amul ci yow intention bu bon, daa am ci yow intention pour tëgg la, pour nga bëre. Ndax nag licencié yi bàyyi na fi, mu taamu la ba tànn la, xoolal ci lim la taamu ba tànn la, nga véré ko ci noonu ba kenn du leen dégg. Fexee jot ci li nga war a jot, dem bëre ko combat mu jeex. Loolu mooy affaire bi. Waaye jël xaalis jàmbur def ci lu la neexam neex la ngay da nga koy delloowaat, tegul fenn te du respect. Man nag problème yi ngay dégg yëpp, doo dégg mukk ñu ne Fallou Ndiaye ameel na mbër ma. Déedéet, nañ ko génne fi ma amee mbër mi. Mbër yee may ameel, mais ameelu ma benn mbër pël. Mbër yaa ngi may dégg nag, ku ne may ameel am nga droit génne Fallou Ndiaye ameel na ma fii wala ameel na ma lii. Suñu waree dem fu ñu war a dem, nañ fa dem rek li ma la ameel ba mu leer nañ. Ndax it loolu mooy dëgg te mooy yoon. Wala nga yóbbu ma ci yoon ma fay la, ndax ameelu ma benn mbër. Mbër yi nag ñoo may ameel. Mbër yi nag war nañoo jomb ameel nit ku leen du ameel. Ndax man séquma ak leen lu jàmm ak salaam ak kaf ak fo ak ree ak kaf ak fo ak ree laa séq ak mbëri, séquma ak ñoom leneen. Ki ma lay wax naan ci garabu ci groupe Monata bi la nekk, maa ngi ko dégg mu naan groupe WhatsApp am la ubbi di influencer mbëri, di leen corrompre, lu ne leen defloo ci groupe bi. Man groupe WhatsApp bi uma sax baat, du ma admin, du ma dugal, du ma génne. Groupe buñ organisé tuddee ko groupe WhatsApp Fallou Ndiaye, baat bu ma ci am moo fa ñëpp am.
Mais groupe WhatsApp noo ci
Te kooku arène bi TV la nekk, arène bi la nekk. Di nit koo xam ne ni mën naa ne naafeq la, ndax nit booy wax da ngay wax loo leer, wax loo xam. Naan ay problème Fass, Fallou Ndiaye nekkee Fass moo jaxase waa Fass, Ada Fass sax moo ko jaxase ak waa Fass, ba Ada Fass daa am problème ak ñoom ante keneen.
Loolu doy na waar de.
Barke Sëñ Tuubaa moo ko wax. Non, loolu nañ ko réglé. Woo naa ko dem ba son jotuma ko téléphone, muy sonné jëlut. Xaw ma nag lu tax jëlut, mais woo naa ko ba son jëlut, mais nañ réglé suñ problème ak moom. Fu mu fi jar ñu àgg fa nañ ci àgg. Ndax nag daa am moom ne pël daa yomb. Toog fi nga toog di wax sa waxi naafeq, di wax lu neex, li nga xamoo ci dara. Mel ni amoo ndey, amoo baay, amoo rak, amoo doom. Loolu baaxut pël.
Bàyyi mu sedd rek.
Dafa war a rafet.
Bàyyi mu sedd.
Ñeneen ñi nag awma seen jot, ndax ay bojo bojo lañ, bojo bojo du ma tontu.
Ak a mun a géer bawol bawol bi. Bàyyi mu sedd. Eh Fallou Ndiaye, damay tëj. Eh, teel sa micro yow. Jërëjëf mbokk yi, ñoo ko déggandoor. Démb ñu ngi woon Tëngéej, tey ñu ngi fii ci Fallou Ndiaye. Oowuñu nag ndax coow, oowuñu ndax dara, ndax nee nañ loo gis rek leeral da caa baax. Xëñ na da doon leeral. Ku nekk nag ni nga koy gisee wala ku nekk ni nga koy jàngatee, waaye ku ci nekk rek ak noo ko munti gisee, noo ko munti déggee, da doon leeral. Nee na kontaan na ci ki nga xamante ne mooy yaayu Papa Yade, da koy comprendre, ndax erreur de communication moom yaakaar naa kuy wax mooy juum, ku waxut doo juum. Te instant bi maire bi dafa nekk ci li nga xamante ne mooy naqar ak tiis, ñu koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla may xolu muñ ba doom ji dëddu ko ak jàmm ak salaam. Ñi si des nag ñu ngi leen di ñaanal jàmm, di leen wax ne àdduna amul solo.
Fii lépp day jeex, lépp ci ay waxtaan lay mujj, na lépp rafet. Nit ki boo gisee ay nit jàppante, boo ci mënta wax lu rafet, nga maandu ci, nga génn ci, moo gën di yokk xar mi karaw. Parce que nit tamit nga fekk nit ak nit jotee, defaroo nga yàq, loolu apporté lu la dara. Moom mi ngay gën a suuxat, apporté lu ko dara. Àdduna amul solo, xaalis day jeex, kër ak oto ak lépp fii lañ koy ba 7 mètres percal dong la ñuy yóbbu. Dëgg la nag, ñëpp mënuñoo bëggante, ñëpp mënuñoo ànd, ñi ànd doo ngay ànd mën a ànd, ñi warta ànd duñu ànd. Mais ñi mën a ànd nañ ànd rafetal, ñi mënta ànd maandu ci yëfu jàmbur. Ndax Yàlla tamit dafa bëgg koy maandu de, nit ñi tamit dañoo war di maandu, nañ maandu. Di jaajëfal ñëpp suñu mbokk internet yi ñuy suivre, di la ñaanal jàmm, di wax ne Yàlla na jàmm ci réew mi yàgg ci réew mi, Yàlla na jàmm yàgg fi yëpp, lu dul jàmm jàmm ko gën.